Turam woowu
Góor ñaa ngi ñëw de, waaye jigéen ñi des.
Waaw, waaw.
Yaa
Cëm.
Yéem ko seen xol samooy leer. Ko seen xol samooy leer. Yéem ko seen xol samooy leer. Jigéen ñi dañ maa rëcc. Bii moom damaa rëcc. Ndax yéen a ngi dégg sonorité? Kenn du moom. Moo tax it baax bi kenn du moom. Ma nuyoo bu baax, di gën a yaatal sama nuyoo ci kilifa yu baax yi ak si léegi. Waaw, nu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen delloo itam nuyoo yëg-yëg bu dellu ci Ablaye Matar ak mbokki Ndakaaru ak Lébu yépp. Di ñaan Yàlla suñu soppe boobu, suñu xarit boobu, ne leen ko ndomb gi mu ko takkal yëg nañu ko, te it saf nañu noonu. Dinaay wax gaa yi ne su ngeen déggee ma ne lébu laa rek mer na. Waaw, bu ma tàngee ne bàyyi leen ma, lébu laa de.
Ngeen ne ko yëpp bu muy sës rek di ko wax, di ko wax. Cheikh yi fi mu tawakkal kat poos bi dafa gàtt. Gis nga waa EMA ñu ngi waat bis bu am solo te lébu yi ak seen relation këri diine yépp. Maa ko jot document, ñu koy xool. Incha Allah bu jotee ñun ñu ko bokk ak yéen daañu ci gën a ak yéen. Askan bu Yàlla di yàq, di yàq, jóge ci àdduna. Boo gisee man biti réew, biir réew ak laa yemale. Borom xam-xam bu ma xoolee ne la ci Sénégal newul ñette foo defa Sénégal yëpp bu mu génnul fi mu ne génnoo. Maa ko wax. Ndax li fi ci jub newul feneen, newul feneen. Askan wi di dox jóge Égypte wala ginnaaw Égypte, waaye man fonk état bu Égypte bi la, ndax dem nañ ba moom lébu yi moom lañu Égypte am na Firawna lébu. Boo demee ci Bible bi moo koy cité. Ñuy wër di wër ba agsi, Yàlla jël ki tax ñu wax ne ñaar yi ñoo gën ku dul ñoom. Yàlla jël kooku delloo si ko, suuf ko bu ñuul mu génn ko ci askanu lébu. Bu ñu taxawul ëllëg Yàlla dinañu ko laaj. Bu ñu taxaw billahi bu ëllëgee Yàlla dinañu ko laaj. Shukran Yàlla, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Bu ko def dañuy tax gàmmu gi pour ma dégager riiw bés. Sama maam Serigne Touba ne soo amee livre bu ñu bind sallallahu alayhi wa sallam foo mu jóge. Aywa. Dégg nga ma ndeysaan, naan ngeen ba pare. Waaw kay, ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Diop ay xaaj na ko ba tàyyi Cheikh. Sa waay ba ne ko sëñ Diop lay xaaj na ko ba tàyyi tàngal. Sëñ Tuubaa nee na boo jëlee livre bi ñu bind sallallahu alayhi wa sallam foo mu jóge ba nee na nga teg ndox di liir téere bi ba mu jeex nga ëpp. Nee na ndox mi boo amee soxla, boo ko naanee mu faj, soo ci sangoo mu faj, boo feebaree boo naanee ndox mu wér. Wa in ala shay'in xuri maa nga ci jàmm wax xuri ak mu ne xuri. Kon gaa yi bés bi du caaxaan. Ba mu fan la sax bu jógee mu ne Kawnu xabibi, kawnu bii mu ci jublu sosu soppe ñëpp mooy xëyal xam. Lamma ba nga xamante ne araada na ma na moom Yàlla nos atahu ak cosam cosam mu ne ñaar yaani asra dawale na bi xudratihi ca puissance am moom Yàlla nuuram leer ni na la. Wa kadaaka qablu ma kaana qabla lawhi wal qalam. Loo tax nee na ana abul arwaax wa Aadama abul ajsaad. Nee na yéen Aadama ngeen xam, waaye man maay magu Aadama sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Aadama yaram yi la jur, man yonent bi maa jur ruux. Ñaata at la wax? Nee na durée bi am ci diggante amu sallallahu alayhi wa sallam ak am égal 50 000 ans. Xëy na mage na ñëpp ci wax ni 50 000 ans. Loolu maa ngi ñu encore 50 000 ans. Gis nga, dama ne nun si ñoom lay neen xam nga da ngay ñëw nag boo dee kii lool. Yàlla xam ne bi ma ciy toll damay wet naan mi ma day moom li wax ko wax naa ko ba tey. Gis nga boobu logique bi ma toll Bokkul ak bosom. Man un plus un laa xamoon, maanaam damaa cartésienne bu bopp, ndax li ñu lay wax bàyyiwul ba heure bu fi addis bu wér gis ko. Waaye ba nga demee ba ubbi buntu maarif, nga xam ne da ngay tëral course, am ku ñëw wax ak beneen professeur bu dul yii. Yàlla ne noonu noonu wal qalam wa maa yasturuun. Boobu am na lu muy sécurité. Maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. Li ngay wax dina rëy, waaye ko la jàppoo dof moom moo dof. Xool 50 000 ans, 50 000 ans. Loolu itam moo def ci diggante xalam ak law. Law ko xalam magewaat Jibril ak ñette des 50 000 ans, cinquante par unité de 50 000 à 50 000 ans la Yàlla jël. Moo tax mu ne fii yow miqdaaruhu xamsiina alf miqdaar te foofu maanaam ay principe physique la. Fale mille lay wax ci problème mu 50 000 ans, problème mu distance la nag, macha Allah.
سيدنا محمد خير الكون.
Maam Maodo nee na bi xayrul xalq di xam ne mooy waaj. Nee na booba Yàlla pareegul ci bind Aadama. Maa Yàlla bi muy jox nabi cëram booba Aadama amagul. Loolu nag wa kaana Aadamu bayna nafsi wa nafsi. Jaajëf maam. Wa kaana Aadamu, wa kaana Aadamu bayna nafsi wa nafsi. Maamul doxal.
Nee na
Ba Yàlla bëggee bind mbooloo mi nag, dafa jël ci leeram, bind ci leeru xayrul xalq. Ci leeru xayrul xalq ci lañu bind nun ñëpp ñi ci des. Moo tax Sëñ Tuubaa. Waaw, xanaa ko bëgg a baax ba ñëw.
Kii rajo ma lay coow, may lay coow mooy mag ñi fi nekk, Alaaji Modou Gueye lay jóg ak ñoom ñaar dañu maa wax ne ma doon ko dara dara 50 000 laa soxla. Waaye ñoo la ko ñu ñaan mu jeex. 50 000 la ñaan yëpp.
Maghfiratukum. Nee na booba rek moo taxaw nekk axakay yow moom xëy xol ko te nee na booba xam na David sa kàddu booba Aadama bi jur nit di wax booba am kon sama am confirmé na ni yonent bi moo fi mag. Ma ñëw gàmm leer gaa ngi doon, waaye man maa ngi xool luy xaw lu la injustice. Wax bu rëy la, ndax Yàlla du tooñ. Xeet yëpp jël nga ko ko doy yónni ca Cheikh ba mu des noonu. Yàlla yónnee suñu ndaw ba pare nag bàyyee gaam bi ñoo gaam yi def ñuy jaay, jaay jënd, jaay jënd, jaay jënd. Ba colonisation tooñ mënul wees jaam jaam ya ak colonisation bii nga xam ne ba léegi jeex ba tey te Yàlla du tooñ. Moo tax ba ñu nee loolu ko. Na ñëw, ana ñëw. Tabarkalla, jërëjëf, kontaan nañu. Dafa am fii ñu toll askan wu ni ñoom rek la àdduna toll. Boo woon ci ab lim ne lii la seeni victime loolu la. Soo demee kon dugg ci nekk bu xat la jàkkaarloog palanteer boobu nga xam ne ku ca mës a génn des ci la fi jaar ci bato mënuñu koo wañ, la fa ci li fi jóge ci maam yóbbu mënuñu koo wañ, la àgg xamuñu ko, li dee ci géej gi sànni xam. Ba defe naa xeet bi ñu gën a tooñ ci àdduna mooy askanu nit ñi. Ni Yàlla fayee ñëpp rek, Yàlla fay ñu ko. Genn góor mu nga toog ca yoon bi mu ci bëgg mujj bind ndeysaan, defe naa booba sax jant bi xamul génne fekk suuf ngay xool koo xam ne fekk booba dama yor benn document bi ñu yónnee benn juge, benn soviétique di ci wax moom ñëwu sa yeneen ni doj ya tàngaarloo d'accord nee na xel mii ci génn taxawal civilisation bu jur diine jur état nee na kii mënul doon loolu ordinaire. Ma ne la ko ba sama xel nag dem ca désert boobu, waaye bi mu dellu see nag ci géej gi as-saxraa ar-risaala bayna saxraa wa saaxili bahr. Jógee ca tàngaay ba dal def su géej gi dojo war ba naan gaañu ñëw naa nee naa ko lu tax mu ne tey budul woon ak ñii ma seen ñam la, mu ne lébu gi lébu yi ma gis ba xeet boobu leen loolu. Nee na am naa lu ëpp 1000 at yi woon àdduna. Nee na bi mu jógee Medina ngor la dem di woon àdduna fan lay fekk. Nee na ba gis xeet woo xam ne xeet woowu kenn ëpp leen cër, kenn gënu leen rëy yàq, kenn ëpp leen ngor. Ñu ne ko lan? Mu ne lébu yi. Mu ne ca ngor boobu Boobu laa ko mu am dugal ko fii wax baat boo xam ni moom rek ko fi waxaat. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Yàlla nee na wa ma kunna nekkul du nu nekk mukk di mbugal nit ñi mbugalu jeexal àdduna. Gis ngeen mbugal yi gën a metti ci dundu nit mooy fekk jeexetu àdduna. Da ngay gis xale bu juddu léegi di jàpp yaay jur doomam ak baayam, ñu naka sa doomam yi, mu ne ñu ne jur ñu du ñoom du moom ndax kii xam nga fan laa jëmee principe boobu di def. Dañoo ne ci benn bët dajale fa mbooloo daayira ñu nu juum ci waxtu wuñ leen dugal ndax mbooloo mu bari. Bi ñu nee bismillah, xale yi dëkk ci bunt bi. Man keroog Yàlla xam ne dama la ca dama tëb jàpp ci bi ci kaw, jël beneen kii bi tekk ci beneen kii bi tëdd ci baax bi nii kaay na benn jigéen bu dëgër jur doomam, doom ji wat am benn élément bu ma àndaloon muy seen ama doon Yàlla doole leen bu yombul saa waay surtout ci kawam rek jël position bu bi ñu tuddee position maa wax tëdd rek def doo ko tëdd ci kaw xale yi jaar ci ba mu jeex, mu jóg jël xale yi ñëw ne mère bi doon sa doomam bi, mu ne ko sama doom. Ñu wax wax soxna si ne du doom pour moom noonu la xale bi def. Man keroog laa ñu nag aha Lii nag xaw na jigéen la ñuy wax. Bés boo nga xam ne tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ba pare nag wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa maa hum bi sukaara walaakinna azaaba llaahi shadiid. Yàlla ni loolu nag du ma ko def te yónneewu ma ndaw ba pare. Ñi ko firi dañuy juum te ko du ma tax ay firi. Yàlla nee na balay saa ñëw ak yonent dina ñëw ko mu yónni ba pare. Bi ma xoolee nag ci yàlla moo tax xistan wax dina tamaamul ak Tawraat wa sunna ñaara fa wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin bale mu nekk kaafatan linnaas, maanaam universalité bu appelu diine kenn la ko jox muy xayrul xalq. Ba mu xoolaatee keneen nit nag solal ko mu wëri Yàlla ne sama maam mi li moo tax mu ñëw ñu ne ko bàyyi laay foo jóge, mu ne Makka laa jóge. Foo jóge? Mu ne Medina laa jóge. Maa ngi moomu di Ibnu Abdullah Aminatu jur, damaa liggéey ba wax ci jëmm ji te dëpp ñii ne 3 fan, mu ne sax la ba fa am amul 3 fan, matul ñaar, damaa dugg génn. Hadis bii ma wax soo demee téere baax bi sama maam Omar Fouti moo ca yaa ne yonent bi neen sama garab dafa nit Yàlla may ak ba may 3 fan, beneen riwaaya ba ne 2 fan. Ñu ne ko bàyyi laay loolu, mu ne damaa dugg ci kan ñu ne gaa yi dem ci. Nee na damaa dugg ci kan ñi génn. Damaa dugg génn. Gis nga étape bii ki ci gën a jub waaye kenn la sëñ Ablaye la. Waaye bi gën a jub ci étape bi moo ko yaa naan woon Makka bi yëpp baax na, waaye léegi boo mu déggee ba mu déggee. Baye Ablaye ci boppam sax mu ko naan li nga doon wax. Mu koy xool ma naka maam li nga doon wax ku ka ma sa wax. Sëñ Ablaye moo àtte mu ne misaan laay teg, misaanu mantiq laay teg. Luy misaanu mantiq? Nee na li mu wax bu rëyee ci say nopp wala sa xol, nee na peesal ay mayam ñu ko.
Ko bokk. Xoolal may wala dina dafa xool ay may. Maam boo yaa jara àndal. Maam mu ñu lay jëm di la doy loo di la njaboot koo xam kenn dina maa gën ka ca des. Dina ndax njaboot la sax moo ko dund. Xamee gone yi nag yi ñu fàttewul nag ci diine, bàyyi nañ jox leen seen xool daal di ne diine ca xale. Jigéen ñi bokkuñu, bàyyi laay ne ak xëy bu góor taxawee ni jigéen taxaw. Xoolal ma lii gaa yi fàtte woon. Xoolal ne gaa yi pour rey dañ ngeen am bokk. Moo tax bi gaa yi ne siraata muy partenariat ba daa bi ma bàyyi lañ dam na yàgg. Li tax mu suwaloo ma ba tey soloo ma lu weex ne désormais kuy jullee ñëpp nañu sol nañu seen tànka. Booba am na lu ma bëgg mu dañ. Gaa ñi la sol lu weex baaxul ndax gaa bàyyi lay ne téye leen li ma sama borom jox mu ñu weddi ma du ma mer ba yóbbu ko, dinaa ko téye ndax ko ko nit di nga jël ñaar dóor sa bopp jëli jàpp mu yéeg jàpp ko ci moom. Xadis bu wér la. Ku la di nga dafa xoolul say may yaa jara àndal waaw di lay yëw di la doyloo di la yaakaar. Jàpp mu yéeg gaa yi ne du sunna. Sëñ Ablaye ne ma sunna la de ndax ma ne ah mu ne ma téere yi gaa yi ñu doon fii loola da caa àggul. Ay sëy bi yoo xam nga ne macha Allah maam yi bala ngay naaw suñuy mag gis li ñu yoroon ak li ñu réalisé fii li fi ñëw ci téere bariwul, ñun xam nañ ne bariwul ay liis yu ne fekk fi nekkoon. Ah am ñu ko yem nag defe na foofu la xam-xam yam fekk na ci ginnaaw ko tuuti. Abu Hurayra te nee na fekk na sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp raxas ba romboon yeel bi ñëw ci om bi. Shukran yàlla jàpp ko ci kaw. Soo demee ci xadis ba boobu ne wax sawqa ila ixwaani gaa yi da am mbokk yu dul ñëw, mu ne leen yéen samay saxaaba ngeen, waaye samay mbokk ñu ngi ñëw aaxiru zaman. Aaxiru zaman dañ mu sore mu ne waaw noonu nga xam ne mu ne leen ndax yéen ku ci amoon ay fas, fas yu jéem te moom rek muy am, mu ne fas yooyu ñi ci fas yu jéem yooyu bu jaxasoo yeneen fas lu fas ya bari bari ndax bu gisee ay fas yu jéem yi du leen xam ne gaa ñoo gaa yi dafa wax mu ne njaboot ga may wax ni samay mbokk xamal na ma leen mooy sama njaboot ga nga xam ne ñoom ñooy al ghurrul muhajjalin ci la mu ne min atharil wudu mu ne bii nga dafa xoolul say may yaa jaraana nu ngi lay gëm ni la doy loo di la yaakaar. Daa di xool ba yàgg nag mu ne inna Allaha nag rafa'ani fawqa al-xalqi bi mashi'ati. Loo ci mën? Nga ni ana min Allah. Mooy produit bu jóge ci Yàlla direct.
Nag 2022 bu ma juumul, xam nga damaa jóge mooy sama bopp bi gars yi defe ne maa ngi toog boobu gars yi pour ñoom maa nga fàtte pël fekk maa ngi bi ñuy ñibbisi. Yàlla dafa ma baax ma ànd ak sama benn xarit murid bu bari xam-xam, benn waay bu Yàlla may sax te war na xaalis moom xaw ma bu nga ci man. Bon, ñu ñëw wañ na ko dem ci benn bibliothèque Papa ndeysaan, ma gis fa benn livre bu ñu tuddee Haqiqa Muhammadiyya, la vérité véridique mohammedienne. Ma jël ko ñuy ko ñu ñëw da ngay ubbi buntu bu njëkk, xadis bu wér góor gi di ci wax moom sallallahu alayhi wa sallam, moom Jaabir naka Jaabir mu ne ko la mu ne ko ndax xam nga sa yonent bi wax? Mu ne ko ah, mu ne ko man de maa ngi Yàlla jëkk bi ci leeram ñi ci des ci man la leen bi démarche bu gàtt daa ne ana min Allah wal mu'minuna minni. Danaa ko benn riwaay ne ana min Allah wal xalqu minni. Bàyyi lay toog te la mu ñu daan nettali boppam nettali ñu lii ci moom laa dégg wax gaañu 4 heures dakk ci kanamu ñu lu bari. Léegi lenn rek laa yokk, ma dama ne ma conclure, waaye ma sànni kàddu rek yu gàtt. Moo di ni defe naa yéen ñëpp xam ngeen ne àdduna bi tàkk tàkk na de. Sunu mag ju baax ci Seydina wax na ci wax ko am solo torop bi ni siyaar si ñoom lay Cheikh, maa ngi gërëm diine jëpp ay imam ñang ñu ngi gërëm magu diine jëpp lañu mag def nañ ko ci seen ab musuwaar ñëw na Sëriñ Ablaye, jërëjëf. Waaye itam Sëriñ Ablaye delloowaat xale yi moom it ay musuwaar yu jëm ci kër xam nga 200 sëy ak 10 ak 22 koo xam ne ci benn takkusaan lañ ko may te nag amul taxale lépp sharia. Dañuy def enquête su nday bi maa bu jigéen bi ñuy ñaan xale bu góor bi ñuy may ñaari parti bu ko amee waajur bu taxaw ne bëggul du ñu maye kooku. Maanaam sarte bi nga xam ne mooy al iznu, ndigal liy jóge ci kilifa yi day mat ñu nag bu ñu ñëwee ba ci jàkk ji itam imaam day xutba, imaam may ko, imaam day ñaan, imaam may ko beneen imaam xutba. Noonu la ñu mayee sëy yëpp. Mosuñoo mayee sëy façon bu dëppoowul ak shariatul islam yi, mosuñu ko def. Ndax defe naa koy te bàyyi raam bon ñu ko dénkee ba léegi nag am na lu ko càmbar ñun di ko xool loo xam ne boo ëllëgee Yàlla daf ñu ci yedd duñ ko def mukk. Teral nañ ko mu teral ñu teral kuñ ko mënul fay. Xam ngeen ci ñaan fii sànq ba jooy ñaan ba jooy ci kanam sax am na ku ñaan ba jooy ci léegi xool bee sedd rek mais sedd man mosuma gis mu jooy leer naa mu jooy ci biir soldat leer naa mosuma ko gis. Fan laa jëm ci li ma bëgg a wax mooy xale yi nañu yeesal suñu pas-pas ci suñu kilifa. Li may wax nag jeunesse su l'islam bi rek laa ko wax. Xaadir ci la, laayeen ci la, murit ci la, tiijaan ci la, foo xale ne la téye la mu ne dañu la wax tariixa yëf yi dox na, loolu la ñu gaa yi doon xool ci waaye xam nañ ne tariixa fi ne ñaar.
Te Sénégal yi ne tekk. Defe naa boo doxee xool xool baax, sama maam Limaam alayhi salaam dana mag ñi fan la xam-xam ne, ñu ne penku, mu ne dina ma fekk fii. Ndax Ndakaaru am na xam-xam wala amul xam-xam? Loo daan dégg ci àll bi mu ngi. Ñu ne penku, mu ne fii la may fekk. Daanaka dënn ba yàq, dënn ba mu ne incha Allah bu soobee ma borom, incha Allah bu soobee ma borom, ñetti yoon. Mu ne fii moo la mujj a tàkk. Bàyyi ay ko wax alayhi salaam te wax du leen nee na Ndakaaru Cap-Vert mooy mujj a yàqu, ndax moo la mujj a, mooy mujj a leket. Bàyyi lañ ko wax. Bu ko defee dénk ñu nag ñi da ngay xool sur le plan économique, principe yi mu teg: bu leen jël lu daganul, bu leen def lu daganul, muy tayiban tayyiban am yoon. Bu fekkee da nga gàtt xel, da nga naan dafa rétrécir suñu champ action ci wàllu am alal. Ma ne déedéet, ndax ak tayibu mooy ak xalal li dagan, te li dagan nag moo ëpp li xaram fuuf. Li dagan mooy Yàlla, li daganul mooy Iblis. Iblis amu fi dara. Am nañu yor ay milliards te dafa lew. Yàlla jox nañu exemple ba ci yonent Yàlla Daawuda ak doom ji Suleymaan, joxaat ñu ko ci Yuusuf. Bi mu ko naan: ij'alni ala xazaa'ini al-ard inni hafizun alim. Bàyyi laay ne foofu laa bëgg ngeen dellu ut leen te bàyyi leen farabu bu kenn toog naan jox leen ma ku bëgg a liggéey. Ma ne leen sama lébu boobu xëy na xol falaay boobu doomu Aminata moom mu dellu su kumba juraat kaat juraat kaat alsaat moo lool baykat la woon, commerçant lu jiitu muy wax nañ ko rek te téye suñu kii. Seen jamono nag daa koy wax ne diine ñoo xam ne bala laa wax ñu fay la ba mu koy wax ci année 70 boobu ñun boobu may ñu ngi toog di seetaan ne xale mu naan diine ñoo xam ne bala ñuy dafa rajo ñu fay mu ne dara wax wóorul dara fay tax ñu toll financement wu milliard quelque part kala ko jox na la demal wooteel ma yow da nga koy wooteel jëm ila ay diin wa ila ay aqidatin tad'u nnaas foo jëlee yëngu ndax yow mi woote da ngay wax gëm nga ko. Am naa ci kenn ñoo defandoo terminal quelque part, dama ko seet Cheikh Dia fekk sa waay bi lépp a ci kaw, lépp a gàtt, sikkim baa ngi ci dënn. Ma ñëw mu ne ma nii lu la ñëw mu ne ma hé wax yow ñu toog ba gaa yi dem ñu dugg ci biir néeg. Ma dugg ci néeg bi gis siwa saafara yi, néeg bii nag siwa saafara. Ma ne lii nag mu ne ma nag mu ne ma dañu def mu ne ma bu ma nekkee ci salle bi araama lépp, waaye bu ma duggee fii ci néeg dana tax mu ne ma li ma xam lépp ma def. Ma ne ko loolu tudd rek, mu ne ma damaa bëgg liñ may jox la yow ci man financement bi laay bañ mu daal. Ma leen di jox benn exemple: les Qataris, lu bari ci ay jihadistes fi ñu toll ñoo leen doon financé ba Mali. Les mêmes Qataris ñoo xool ay jullit ne du ñuy jullit, jox alal aw nit ñu xeex ak ñoom ba yàq Mali. Même Qataris yooyu boo demee Europe fi mu ne ñu nga Paris Saint-Germain, ñu ko feneen. Ma ne quelle contradiction! Maanaam am na lu ne ci suuf lu kenn waxul kenn. Bu ko defee nag li ñu mag ñi jox te sëñ Ablaye daan di wax daan na ma si naan moytu leen leen de, moytu leen xam-xamu xale yi, lu jóg nga ne xaram. Ma ne gars yi tawxiid ak ñàkk teggin bokkul. Yow loo xamul ne araam ku la joxul kañ jox nga ne araam te buñ la jox del ko dellu. Yow at yi bii ñu joxe fi ci Sénégal ba koy bañ benn waay compte bi nga ubbi compte la nan lay tudd.
Ñu yeewu te tey sunu lislaam bii ñu mag ñu jox. Tijaan bi ne nga téye fa bu mu dëgër, murid bi téye fa bu mu dëgër, xaadir bi téye fa ba mu dëgër, laayeen bi téye fa ba mu dëgër. Seydina Issa Rohou Laye mii nee na suuf xaj bi ñu ne la yaa ma gën di xaj, mu ne ah kon xaj bi bari moo ko lan la ko wax, bàyyi leen xastente. Sëñ Ablaye, tribunal boo xam ne feebar dee ñëwagul, dee ñëwagul, bàmmeel ñëwagul, dekki ñëwagul, taxawagul ca kanamu Yàlla, nee na ku ko bëgg a àtte jóg. Waaye nu ak kib raayata tawkiid, yëg suñu baat toog ca kaw di ko wax. Bàyyi laay Seydou xol ko lay nee na Yàlla kuy gis nga lii nag ba biir Quai d'Orsay, ba biir département d'État, kuy ko fekk wax. Dañ koy wax ñëpp, waxu jàmm, waxu tekki, waxu xam-xam, boo def sàmm suñu mbokk, téye suñu relation nag, téye suñu ngor di xaar. Macha Allah. Dégg ngeen, maa ngi fàttaliku dama koy wax gars yi ne leen gis nga téye suñu yëpp, tey ko nga def nii. Dama waxoon ne ko wax dina ñëw, ndax wax am na, am na. Gars yi ñëw daw foofu yow weer bi la dama dina la moo ko dëggul bi am na wala amul aéroport. Ah, jaan jaan dama la so, macha Allah. Ba léegi dégg ñu ko. Li ci des mooy boo gëmee ndaw nag lam la wax da nga koy defe. Nee na bàyyi leen si ñu jàmm yi ngeen tooñ. Fal yaxkur kullukum bi sayyidihi wa baladi. Bàyyi lay ne taalibe Laayeen bu ne, sëriñ bu ne, murit bi, xaadir, tijaan, ne na ku nekk téye sa sëriñ. Lekk lu ngaa xam mu ne bàyyi leen xule, hum bàyyi leen xulo, hum antum muslimun, yéen ñëpp jullit ngeen ci jullit la. Macha Allah, du xulo jullit. Gëm yonent da ngay jëf la mu la wax. Ba ca des xale yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci góor ñi, merci jigéen ñi. Su ngeen demee kër ga, la ca des ci daayira yi, même wax ko rek, am am xam-xam, man man ñett yi mooy samay solo ma lii laa gëm de, am xam man. Kooku mooy ñettu ceinture sécurité yi nga xam ne boo ko takkee doo wax ne kenn du la ko mësi. Bi ci des mooy xale yi nañu fonk waajur yi, fonk leen waajur, waaw, fonk leen waajur yi. Te ku for dara bokkal ak say waajur ak say mbokk. La ilaha illallah. Way xool, da ngay xool ndeysaan léeg-léeg da ngay toog ci kër gi xool sa soxna mu téye sa doom, su jëlee luy jox ko mu yàq yi ni muy sonne pour leer. Damay xool ba yàgg ma ne sama xel, man ndeke man fii laa jaar de. Bi def dem ba ngeen benn ay benn xool ñun ñëpp fii lañ jaar, mais ma ne ko malheureusement dañ koy fàtte. Yéen ma di coono bi bu ñu demee ba tekki nag, li ñu tudde tekki ñëw suñu poos fees del, ngay nëbbu nag, yaa ngi nëbbu baax kër gi moom daa ko, waaye nag boo koñ bi. Kii de rafet semaine bëri sa kër yi sa gaay weer bi dafa dee, mu ñëw kër ga, papa ji def ordonnance, mu def faye boobu affaire bu neex waay sa waay ndax ba sëy naan dama fay boobu. Ah, góor gi ne ko ah baax na sa waay dégg na nekk na amoon bi ko fay woon ñu ci oto mu dem entraîneur ñëw fekk xale yi teg oto bi yóbbul ko 500 nangam mi mu ñëw ne sama waay àdduna tukki ma ne ko tukkiwul loo def moo xamante ah demal nga def. Ma ne ko yow 100 000 yooyu, ma ne ko ah, ma ne ko 1000 francs bi ci nga yor xam naa ko demal nga ko 100 000 jox ko soo ko deful di nga ñëpp lu bi ci des ma koy tëjee su ma wax dama ànd ak miraas bu ma sëñ Abdoulaye yónni Cheikh bi ñu ñëwee miraas ba am coow ñu waxtaan ba jubóo ndeysaan Fekk genn kilifaam ba moom nee na miraas mi ci ñi miraas taalibeem la, moom moom la. Ah, ma ne diw ana nga? Mu ne ma maa ngi. Ma ne ko yaa imaamu koñ? Ma ne ko waaw. Mu ne ko miraas. Mu miraas, ma vérifié ba mu jot, ma signé PV nekk yóbbu. Sëriñ boobu moom ba léegi waxuma la. Bi mu ne gars yi kii kan la, ñu ne ko doomi sëñ Ibrahima, mu ne ko doomu sëñ Ibrahima ba génn góor ne ko diw, mu ne ko, mu wuyu ko, mu ne moytu leen lekk alalu miraas. Téye sama ne ma doom, ma ne ko laay, mu ne ma man li ma yoroon ci million xaw ma ko, man xam nga lu ma ko xañ? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dama dem miraas bu ma doon représenté sama jigéen. Xam naa daal ci xarit bi la, jege ñaale la, lam ko jële daal matul, ëppul 2000 francs. Nee na ma ñëw fàtte jël 1000 francs, 2000 bi jox ko sama jigéen, waaye may naa ko lu mat 10,000, mais joxuma ko lii. Nee na 400 yooyu di yàq sama alal, di ko yàq, di ko yàq ba mu ut sëriñ mu dugal ma xam pour moom dañ ko liggéey. Sëriñ ba génn na ko yow day xaw, waaye sa alal mu naa, mu ne ko alalu ndonn ndon joo moomul moo nga ca moo andi sa yàqu-yàqu alal ji. Nee na may di jëm ci ba xam ne 2000 francs ba. Gars yi nag ñoom ñëpp nag ñu am courage bu mu ne xool jamono bi, ndax nit ñi ñu ngi miraas wala miraas ñu dañuy séddoo, dañuy séddoo, dañuy séddoo. Bu ko defee nag yii nañ ci ba ndax ay problème social nañ ci bàyyi xel. Dégg bi ci des it mooy yéen a ne ci école, yéen a ne fépp, ku leen dogaale di leen proposé ci diine lu bokkul ak li ngeen xam, bàyyi leen. Kaay ma jox la nangam nga jihaadil ma. Lan leen kii ah yàggul. Dama kii xool sama compte gis mu defal ma xaalis bari, ma baawal ko xaalis bi ñu di ma xool, ma woo ko ne sa waay mbaa da ngay doon jihadiste ba man da ngay def sama compte bi foo ko jël muy reetaan. Sénégal ca kaw, man dafa bokk ci lu ma gëm. Du solo gaaw politicien nag, solo gaaw gëm li muy wax. Man dama gëm ni lépp fii lay mujjee, ndax loolu xëy xel ci laay loolu laa gëm de. Defe naa daaw dégg ngeen bi wax ci Grand Théâtre naan lu ne Dakar ku jóg attaqué Dakar, loo ma ne Dakar lu ne la fa aw kat jox leen suñuy kër kat, may leen soxla, jox leen alal, jàng leen xam, jox leen suñuy suuf, ñu dem ba nag moytu leen Dakar wala lu ne jàmm fa Mamadou Lay naan Mamadou Lay ngir ne ci paari ak naan rek maam Seydi bàyyi laay fa tawakkal. Bu ko defee gunge naa leen ba 4 heures 25. Li ci des nag, xam nga tey Yàlla xam na ne dama leen réer, ndax daal fan yi moom noppalu ma leen, dégg nga, ba pare noppal naa leen ba yi ngeen si bu ngeen defee.